Si waa Pastef, incha Allah, xam naa loolu Ousmane Sonko fas yéene wax tey bi, incha Allah. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci. Voilà, waa Saint-Louis ñoo nekkoon noonu. Voilà, ñu dem avancé tuuti. Jaajëf, jaajëf jàmbat. Alors jée ñu tourné jël un peu de réaction bëgg na ma avancé, mais mooy loolu.
Waaye Bon, ñun ñu ngi jóge fii ba fi nga xamante moom mooy Foundiougne.
Fan ngeen jógee? Foundiougne, waa Foundiougne ñëw na.
Waaw, ñun ñooy waa Foundiougne. Ànd ak ki nga xam ne moom mooy ko suñu coordonnateur JPS communal Toubacouta, ñëw li dooleel si Ousmane Sonko ci bés bi nga xamante ne adduna yëpp wala Sénégal yëpp a ko wuyu si. Kontaan bu baax a baax. Kii boo seetloo ci insulaire, dëkk insulaire yi la jógee, dëkk bi ñu naan Bettenty, fa la bàyyeekoo. Daanaka ànd seeg li nga xamante ne moom mooy caravane bi nga xamante ne moom mooy caravane départementale bu Foundiougne. Donc ñu ñëw fii nii dooleel bés bi parce que ñun on est des patriotes. Sonko woote na, donc ñun duñ nangoo des ci ginnaaw, incha Allah. Lii moo indi, lii moo waral tey li nga xamante ne mooy sunu teewaay, ñëw aussi déglu si ki nga xamante ne moom mooy ku sell ki.
Jëm ci li mu war a waxtaane, am na ay questions yoo bëgg mu leer sa bopp wala?
Instant yi nii man Sonko dama jàpp ne li tax mu indi mu woo ñu fii ñun ñëpp, dama jàpp ne njëriñu suñu njëriñ la, de un njëriñu askan bi la. Moo tax instant yi nii man regretté wu ma li tax ma ñëw fii nii. Actuellement je suis là rien que pour l'écouter juste, voilà, parce que xam naa ne njëriñ la may jox. Waaw, douté wu ma nag ci comme le dit certains, est-ce que Sonko day wax naka, day wax ay wax yoo xamante
Démb ñëwoon naa fi, patriote nee nañ am na ñoo xam dañ tiit parce que dañuy ragal mu ñëw di wax ay waxu digganteem ak Diomaye, te loolu patriote yi attanuñ ko.
Bon, Diomaye moom dafa ne teggi na poste secrétaire am général am, mais il reste un militant permanent de PASTEF. Cela ne signifie pas que moom dafa exclure ou bien dafa génn PASTEF. Man am naa yaqin que ne Diomaye égal Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Man ba tey sang froid boobu laay dox.
Foundiougne, en terme d'économie tey lan ngeen soxla foofu?
Foundiougne, en matière d'économie, il y a le pont entre Limane Sokone, cela veut dire qui relie deux communes, la commune de Toubacouta ak la commune de Sokone. Am na pont bi nga xam ne moom moo nekk entre Sokone ak Limane. Boobu noonu daanaka chaque mercredi il y a un luuma, un marché luuma hebdomadaire bu fay am tous les mercredis. Ñoom soxla nañ li nga xamante ne moom mooy pont. Boo seetloo encore yoonu Ndramé Escale, mooy ci commune, comment dirais-je, commune kii, commune Ndramé Escale ak commune Sokone, am na rang-rang bu fa dem ba ay côté, comment dirais-je, fu ñu naan ay ñoom wàkk nguna. Ñoom aussi soxla nañ ce qu'on appelle pont, parce que aussi ci nawet yi ñoom rang-rang lañ am. Te aussi il y a une par exemple benn genre fissure boo xamante ne ñoom nawet bu jotee dañu am tous les problèmes. Boo demee encore fi nga xamante ne moom mooy Daga Diawdine bi aussi, il y a un problème là-bas aussi. Il y a aussi un problème majeur dans la commune de Toubacouta, mooy la route qui relie Missirah ba fi nga xamante moom mooy Toubacouta. Pendant des années, des années et des années, on nous commande, on nous dañuy kii promettre que ni route boobu dañ koy defar si Missirah. Bu nawet jotee da ngay gis fa yenn femmes yi dañ leen di évacuer de Missirah jusqu'à Sokone ba Toubacouta, te foofu amuñu yoon yu baax. Donc il est temps que ñu am yoon yu baax yoo xamante ne dinañu mën a permettre, comment dire, ñenn femmes yi nga xamante ne par exemple dañuy par exemple matu pour ñu ñëw mën a ñëw ci hôpitaux yi ko gën a jege, parce que Missirah amuñu benn structure de santé boo xamante ne dëgër na. Te aussi Toubacouta, ku wax Missirah wax am na quai de pêche, parce que foofu noonu bokk na ci tey par exemple ci suñu zone bi, parce que il fait partie kii ñu ngi ci île des Saloum, dañuy napp jën. Da ngay gis par exemple de ay frigo yoo xamante dañoo ñëw pour jël si jën bi, mais bu ñu accès ñenn ñi sax duñ nangoo dugg parce que tout simplement suñu yoon yi baaxuñu. Lii nag bëgg naa ngeen dagg ko, ngeen envoyé ñu ko lii nii, incha Allah. Merci beaucoup.
On vous remercie, bonne fête à vous tous, merci beaucoup. Merci beaucoup. Alors ñu jéem a avancer les gars, am le maximum de réaction des patriotes. Voilà, Dieye, ñu avancé nii, ngeen seen leen noonu ni ma ko waxee depuis ce matin, depuis 8 heures ñoo ngi fii nii au niveau du stade Léopold Sédar Senghor, jëm ci li nga xam ni mooy le meeting de Pastef les patriotes. Ñu jéem a avancé, jël le maximum. Alors ñu jéem a avancé, le jël le maximum de réaction. Ni ma ko waxee rek, comme am na ay xale mais am na ay muskalaf yu bëree bëri, ay mag yoo xam ni teew nañ fi. Alors sëñ bi, si la gis nañ benn xar.
Kii nee na laadum la, laadum.
Ah, alors si la gis nañ benn xar, nee na lan moo tax nga duppee sa bopp xar?
Xam nga gars yi nag, tubaarkàlla, macha Allah, xaj dafa am, bëy dafa am, nag dafa am. Ñu ñëw la tuddee ñu xaru Sonko, ndax Sonko moom fu ñu yóbbu ak fi mu ñu diri ñu dem fa, ndax moom kenn du moom. Moom dafa ma bëgg, ma bëgg ko, xam na ma, xam naa ko, damay déggante ak yaayam, moom tamit xam na ma.
Ndax nit ki tamit booy ànd ak moom te xamula du am sens, waaye dañ ko toppee ngir bëgg. Du alal, du alal lañuy toppee nit. Man du alal laay toppee nit, du fonction laay toppee nit. Damay bëgg nit ki ngir Yàlla ak Yonent bi. Li nag li nga bañ ba bëgg ko ci yow, loolu dinaa ko def, ndax réew mi sunu réew la, un peuple, un but, une foi la. Gars yi nag ñu ngi si jaxasee diggante Sonko ak Diomaye yi. Réeroo amul, ñàkk waxtaanam, ndax danay dëkk ak sa doom sax wala sa papa nee ni xuloo jubóo mën na am. Seen lii nu ñu jëm nag, yal na ko Yàlla mottali si barke Seydina Mohamed. 2050 vision bi, yal na ko Yàlla àggale. Sonko du politicien, révolutionnaire la. Réew mi ko ñor, vert jaune rouge, biddéew bi déggoon ñu le lion a rugi. Moom réew mee ko neex, réew mi la sàmm.
Président Diomaye moo jiite ñëpp, yan kàddu nga koy dénk?
Waaw, tubaarkàlla, moom tamit, ndax li fi passé woon, rey xale yi, ndax xale yi ce sont des êtres humains. Xale yi duñu woon béy, duñu woon ay xar. Ñun ñu rey ñi dañu am waajur, dañu am famille. Bon nag, justice bi na gaaw ci liggéey yi. Milliard baax na, waaye nit moo gën a fort. Ñunu jëm si.
Ban xeet nga ci xar yi nga ni?
Xar yi nag, tubaarkàlla, mbee bi, ndax tubaarkàlla man laa dum laa. Soxna si, bul kii yàq sama kii, man dañ may jël yare leen jikko yu rafet. Kii rakkal la, tubaarkàlla, ak ngooñ, ndax ñëpp xam na ni xar laadum raas bi yii lay lekk. Tubaarkàlla, njaxas la, mélange. Bee bee.
Voilà, mu nekk l'un des moments forts de li nga xam ni mooy ce meeting de Pastef. Ñu ànd ci ak yéen. Vraiment, ñu ko waxee depuis ce matin, y a beaucoup d'engagement yoo xam ne am na ngeen seen daanaka ñoom les militants teew à 100 %. Alors dañu jéem a am d'autres réactions jëm ci li nga xam ni mooy les militants et les militantes. Avancé ba ci kanam tuuti, xool fan la jógee. Na ngeen def, yeneen ci jàmm. Fan ngeen jógee? Jifeer.
Région de Fimela.
Région de Fatick, Fatick, voilà, waa Fatick yi gis naa, waa Foundiougne, waa Saint-Louis.
Fatick, Fatick.
Alors depuis kañ ngeen jógee Fatick?
Ñun depuis 4 heures du matin lañ fi jóge.
Du matin. Métti woon na quand même.
Non, métti na mais neex na si ñun.
Waaw. Tey lan moo leen jaral tey sa déplacement ñëw ba Dakar fekk si meeting bi?
Ndax ku sell ki, ku sell ki rek moo tax ñu ñëw fii. Ndax jaral na ñu nekk, ndax dafa am ay passion te ñun borom passion lañ bëgg. Ñun waxuñoo ak ñi ay sàcc. Waaw, barke Serigne Babacar Sy, bëgg nañ ko, dañ koo bëgg depuis 2019 lañ ko bëgg ba tey, te dañ koy bëgg ba 2002 ba abadan. Waaw.
Sonko Diomaye, Diomaye Sonko lañ wax, duo boobu lan nga ciy wax?
Sonko la ñu wax.
Non, Sonko.
Sonko la ñu bëgg. Sonko mooy suñu lépp. Waaw. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Xaw ma ci lu bëri, mais man Sonko rek. Sonko rek. Waaw, man Sonko rek.
Alors tey en terme de message, li mu war a waxtaanee, am nga question yoo bëgg mu leer sa bopp wala?
Comprendre
Li mu war a waxtaanee tey en tant que sénégalais, am na looy li sa bopp loo bëgg mu gën ko leeral ci réew mi ni muy doxee, tout ça wala?
Waaw, bëgg naa mu leeral diggante comme ça li ñuy dox ci réew mi, moom ni mu ko bëggee mu imposer ko pour nit ñi dégg ko, mu xam ne moom am na amour ci dëkk bi. Keneen bu defee leneen tamit, mu xam ne lu moom la concerné. Waaw, mu bañ ko topp moom.
Alors gox ba ngeen nekk, wàllum économie lan ngeen di sàkk ñu taxawee ko ndax ndaw ñu am lu ñu jàpp?
Non, ci dans la pêche, ndax ñun ci mbiru géej lañ nekk. Mu suñu bëggoon mu jàppale ñu si ci liggéeyu xale yi, mais tamit ci géej gi tamit, ndax ñun ci géej gi la ñuy suturloo. Waaw, ndax ñu waaw.
Bonne fête à vous tous.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, allez-y. Alors ñu avancé tuuti, voilà, mu avancé xool le maximum de réaction. Café gratuit lay joxe. Voilà, on va essayer de voir. Voilà, moom nee na café gratuit lay joxe. Alors je vais avoir benn interview bu ndaw. Jee jëlal ma. Nee na café gratuit lay joxe. Kaay taxaw ni, kaay, kaay.
Baal ñu ko, baal.
Kaay, waaw, may ma ko rek. Deux questions. Dafa li nga def dafa nice. Kaay tournel. Ah, bëgg ko leen filmer, da ngeen def ci Yàlla tax. Waaw, nee na ñoom bëgguñu ko leen filmer. Voilà, mu nekk loo xam ne jëlal. Voilà, mu nekk loo xam ni gis nga café gratuit la ni séddale ñoom.
Demal, demal, demal.
Non, am non, man Man du ma naan.
Wala mu téye, bàyyi ñu bokk. Téye ñu bokk. Xoolal garab, bàyyi ñu
Non, baax na, baax na, benn baax na. Non, man du ma naan, man ça va, du ma naan. Merci, maanaam jaajëf. Voilà, Dieye, on avance. Ñu jéem a am le maximum de réaction des patriotes. Xool li nga xam ni voilà, kaay leen, tourné leen fii. Booy sax ñëw nañ ñoom tamit.
Waaw.
Jantal booy, alors fa leen jógee?
Waaw, ñun ñu ngi jógee ba Saint-Louis. Ndar Géej. Ñëw nañ depuis bisu guddi. Dem su guddi nañ ñëw.
Yoon bi métti woon na amaana.
Waaw, métti na, mais Sonko jaral nañu ko. Bu doon defaat, ñuy demaat di ñëwaat, demaat di ñëwaat, dañ koy defaat.
Lan moo leen motiver ba ngeen ñëw tey?
Waaw, parce que Sonko daf ñu xamal àdduna quoi. Donte ñun ay xale nañu, mais xam nañu Sonko moo koo xam ne mooy espoir du peuple. Xam nga,
Parce que lu ñu lépp lu ñu wax gis nañ ko. Barke Alxuraan Karim, lépp lu ñu mës a wax gis nañ ko, ndax xam nañu ñun lu ñuy digal de ay njëriñ rek la ñuy digal, déglu ñu leneen loo xam ni carrément.
Man yaa ngi dundee yaakaar bu baax a baax.
Bu baax a baax a baax, te loolu dañ koy réaliser par force, barki Seydina Mouhamed, Sonko rek.
Dina baax nga wax de.
Incha Allah. Ku sell gi, lan moo ñu ci metti ci woote bi? Lan moo tax gënul tar? Mbégte mi nii nu mu seddee nii daf ñu jaaxal. Ñun xamuñu yii lu dul lu su doon suñu saako mu woote ko koor, mais Yàlla sax da ciy jàppal. Xool nu mu ko niisalee. Non, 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 dafa waroon indi naaj bi ñu dund kii bi tartar bi. Mais di la wax ni la carrément, gars yi nañu bàyyi xel bu baax a baax que ni lii mooy dëgg bi. Kii joxul kenn dërëm. Ñun ñi ngi jóge ba Ndar géej, fayuñu dara. Xaw ma ko, xamuma, mais sama avenir laa xam ni moom loolu la ma bëggal. Fi muy jëme Sénégal, moom xoolul boppam, mais ñun lay xool ak ñiy ñëw. Naka Yàlla defal jàmm.
Économie bu Ndar, lan la ndaw yi sàkku ngir am ci lu jàpp bu baax a baax?
Ñi ngi góorgóorlu. Xam nga tey fi tey nekkul que ni carrément da ngay toog pour gagner, mais faut que nga am xam-xam. Mais ndaw moo xamante nii bu la laajee yow lan nga am comme xam-xam, nga ni loo ma jox ma liggéey, foog nga am métier. Saa yow du yàqu de. Incha Allah dinañu gën a yaatal. Xam naa temps bi dafa xat ak yooyu noonu. Incha Allah bu neexee Yàlla.
Allez, bonne fête à vous tous. Sénégal 7 oui. Jaajëf jàmbaar. Voilà, oh pardon, ñu avancé tuuti amaat ji ñu delluwaat fi ñu jógee woon. Amaat le maximum de réaction des patriotes. Ngeen seen depuis ce matin on est là, ni ma ko waxee rek, ci événement bu am solo bi, ànd ci ak yéen di leen dégtal lépp loo xam ne tukkee na fi en toute intégralité. Di ngeen ko am incha Allah à travers Sénégal 7. Tey le 8 novembre 2025, le leader de Pastef Ousmane Sonko woote un terra meeting au niveau du terminus de Léopold Sédar Senghor. Alors père, ziar naa la, naka moom?
Mais maa lay fay, mon ami. Sant, maa ngi si jàmm.
Alors tey le leader de Pastef woote depuis 8 heures, lan xam ni tey jii mbir mi dina am réussite ndax militants yi ñëw nañ en masse. Non, voilà, non.
Portable fa la jëm moo tax.
Allez-y, wuy ma. Daanaka depuis le matin ñu xam ni mbir mi dina am réussite, mbooloo bu takkoo takku teew. En tant que Sénégalais yëngatu ci média peut-être, tey jii ban message nga gis ci mbir mi nga xam ne am na?
Message bu am solo, xam naa le président Ousmane Sonko war a véhiculer tey. Parce que defoon na une première. Démb tamit mu def communication parce que da doon wone état de forme am. Mu doon wone état de forme am.
Ko muy dóori bal.
Daal di mbëkk bal, teg dënn, dóor mu dugg. Loolu tamit communication la. Daf leen wan ne fan yee mu ne maa ngi tane. Tey mu wan leen ne wér naa. Tey mu war a ñëw def fi lu am solo. Ñu war fee mën a xaar nag surprise bu nekk. Li tax ma ne surprise, surprise nag doo xool rek ci côté négatif. Surprise day am positif. Parce que xel yi lu ne ñu ngi koy yabal di wax. Mais man li ma gëm mooy tey dina fi def discours boo xam ni discours bi dina fi jaaree defar li di réew Sénégal. Man loolu laay xaar ci lépp.
Damaa dégg ci waxtaanam boobu mu ne amaana sax mbir mi bëgguñu buri bu affaire yi commencé, mais nit mën nañoo wax ba sa xol tooy nga am noo ko wanee. Est-ce que ay message yu touchant da ci am?
Boo xam nga le président moom chaque jour du wax carrément, day def code rek, day junj. Su ko defee bu ñëwee ci lay faram fàcce, parce que li mu war a wax tey su ko waxoon démb wax ko keroog, kon daanaka tey du am sens. Mais dafa xam communication, mën communication, xam nguur, xam ni ñuy doxalee nguur.
Ampleur meeting bi tamit.
Waaw, ampleur meeting bi mooy rek tey jii ñi doon ànd ak man démb ak barki démb, ndax li may def ànd ngeen ci. Loolu moom mooy woote bi. Woote naa bis sàngam te boolewu ci beneen wax. Loolu rek moom mooy publicité wu bis bi. Nit ñi ñëw, c'est parce que lim leen woo ñoom ànd nañ ci. Kon tey ji tamit man gis naa fi ñoo xam ne su Ousmane Sonko ne wii ñu ni wii, bu nee non ñu ni non, bu nee wii non ñu ni wii non. Ñooñu laa gis tey. Yàlla na jàmm yàgg.
Jërëjëf. Alors papa yi, voilà, tey amaan ni ma ko waxee rek. D'accord, soose nga dégg.
Yahya Cissé, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Man la Yahya Cissé, ntomu Yahya Cissé te mbota Casamance, Sukuto to Balantakunda, commune de Mankarunku Santo, département de Goudomp, région de Ziguinchor. Kaali konton kontondiro la wolon salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ka misilimo be konton niyagen naata kana Ousmane Sonko le bendu bari ka manso tentu, manso mi yala tele tento ye jow nafa wo tento kola ka Ousmane Sonko jayi. Ntolu la banko ka na sukuto to sate kono fendo tige kurano ka wole karan bari ka karan gumale Ousmane Sonko ka kara e dalila gumale la Ousmane Sonko lota alqur'ano le kan ako ka banko samba wo alqur'ano la ka banko samba toñala, parce que alqur'ano kono toñale bota ge min sonta min man son toña bota wolto Ousmane Sonko be looriŋ wo tooɲaa le kaŋ, a be looriŋ Alkuraanoo kaŋ, a ko moolu bee ye deŋ ka kafu a ma, ka bankoo samba tooɲaa la, wo le mu Alkuraanoo ti. Atelu fanaŋ ka ali jayi, ka ali tentu. Bankoo moolu, ŋa wura, ŋa kafu nuŋ Sonko ma, ŋa bankoo dookuu. Banku dookuwo mu lisilaamoo le ti, bari banku dookuwo mu jihaadoo le ti. Banku dookuwo mu Ala batoo le ti. Ala ko niŋ i ye i la bankoo kanu, i ye i la saatewo kanu, i ye i la koddaa kanu, a ko ate le mu lisilaamoo bundaa foloo ti, bundaa ka yele jee le la. Ŋa ali kontoŋ Alkuraanoo too la, ŋa ali kontoŋ tooɲaa la. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Voilà, ñu avancé. Waaw, 2 minutes, dama xaw a.
Waaw, mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di leen gërëm nag. Man maa ngi jógee HLM Grand Yoff, mais Casacien laa quoi. Waaw, tey damaa ñëw terrain meeting bi, suñu sëriñ, suñu sang bi moo wootee, ku sell gi Ousmane Sonko, ñoo ngi koy ñaan Yàlla may ko gudd fan ak wér. Waaw, tey moom, waaw.
Tey lan ngay xaar ci message bi mu war a joxe? Am na looy ay questions yooyu posé wala?
Waaw, ñun kay moom Ousmane Sonko lu mu wax rek ñun ànd nañ ci. Mu ñëwee sax mu ne waa asalaamaaleykum, mu dugg oto bi rek ñibbi rek, ñu ànd nañ ci. Loolu moom ànd nañ ci bu baax a baax. Man moom maa ngi koy ñaan gudd fan, man moom maa ngi koy ñaan bu baax a baax gudd fan ak wér. Man bëgg naa Yàlla, man sama bu ma naree dund 80 ans, Yàlla jël si man 10 ans mu jox ko Ousmane Sonko. Barki Seydina ma, parce que loolu am naa ci yéene moom. Ousmane Sonko mu dund, njëriñ Ousmane Sonko moo ëpp suñu njëriñ foofu 100 000 ak yoon ci kaw suuf.
Parfait.
Ok, merci.
Jaajëf jàmbaar, jaajëf. Voilà, ngeen seen les réactions des patriotes jëm ci bés bu am solo bi. Mu nekk lu nga xam ni tey jii gis ngeen na teew nañ fi en masse ñoom ñëpp ngir jëm ci li nga xam ni mooy ce meeting de Pastef. Mu nekk, voilà, ñu xaar bu baax a baax li nga xam ne mooy tukkee, ñu jox leen ko bu baax a baax ngeen am ko. Ban maire jëloon naa ko. Voilà, mu nekk li nga xam ne tey jii moo jëm ci bés bu am solo bi. Voilà, jëloon avancé. Voilà, ñu jéem a avancé, am le maximum de réaction jëm ci li nga xam ni moo ñëwal bésu tey bi, jëm ci également li nga xam ne moo ñëwal ces arrivées des patriotes ñëw teew ci bés bi ngir ànd ak li nga xam ne mooy seen leader di Ousmane Sonko. Jëlal ma image yi nii ngeen seen, daanaka mu nekk image yu am solo. Ah, bu ñu jëmee génn ba ne le amaan dañ gën a am les arrivées des pèlerins. Mu nekk loo xam ne également gis ngeen depuis ce matin ñu ciy ànd ak yéen di leen ko jox en toute intégralité. Incha Allah, tout au long de la journée loolu leen fas yéene continuer jox leen lépp loo xam ne tukkee na ci. Kaay ma jël ñi waa mbokki fan lan. Salaamaaleykum, da ngeen def, fan ngeen jógee yéen?
Man maa ngi jógee à 513 kilomètres de la région de Kolda, Carrefour Linkering.
Waa Carrefour Linkering, waa Carrefour Linkering kon ñëw nañ.
Carrefour Linkering. Ñëw nañu, waa Carrefour Linkering ñëw nañu. Ñu ngi jóge foofu démb ci suba, egg fii démb à 0 heure. Voilà, vraiment ñu ngi ñëw soutenir suñu président Ousmane Sonko ci meeting bu mu woote. Ñu ngi vraiment béggee ànd ak gars yi, ñoom Babou, ñoom Cheikh. Ñu ngi béggee, ñun Sonko rek la ñuy topp.
Dëkk bi sori na, yoon bi metti na. Lan moo leen jaral tey ñëw bi ba fii?
Bon, jóge foofu ñëw fii, li ñu jaral mooy Ousmane Sonko daf ñu jaral. Man présentement musuma ñëw ci dajewu Ousmane Sonko. Ñëw na Vélingara, aw ma chance dem foofu, dafa bokk ci commune bi ma nekk bu Vélingara. Moo tax bii yoon ma ne foog ma ñëw teewee Ousmane Sonko. Ñu ngi koy topp partout dans le monde. Ñun nous sommes là-bas, mooy fi nga xamoon foofu la ñu defoon saisine bu mag bi ci dëkk boobu. Xam nga Sénégal dafa bëri Carrefour. Carrefour Diaroumbe am na, Carrefour Linkering am na, mais boobu nit ñi gënuñu ko xam bu baax. C'est dans la région de Kolda, département de Vélingara, commune de Bonconto, département de Bonconto, commune de Linkering, village de Carrefour.
Jëm ci wàllum économie foofu, lan ngeen di sàkku pour liggéey bi foofu nu mu dem?
Foofu liggéey bi, bon, commerce kese la, commerce kese la. Ñu ngi sàkku si état, amuñu ndox depuis 3 mois, suñu forage dafa panne depuis 3 mois, je vous dis. Ah, ñun ñu ngi soutenir, dañuy soutenir rek, mais am nañ ay jafe-jafe, amuñu ndox, amuñu courant. Courant moom amuñu ko. C'est la seule commune dans la région de Kolda que je pense que amul courant. Loolu rek la ñuy ñaan.
Amu leen courant ba léegi?
Courant amuñu.
Maanaam Jean Michel Sène dina ko dégg.
Merci beaucoup Jean Michel Sène, ñu ngi lay ñaan, région de Kolda, commune de Linkering, je pense que c'est l'une des seules communes au Sénégal qui n'ont pas d'électricité. 27 villages ni électricité.
D'accord, amaana message bi dina jàll ndax courant ba actuellement fi ñu toll nii nécessité la. Alors.
Waaw, ñu ngi lay fay ku baax. Waaw, ñii moom Yàlla moo boole ak ñoom depuis 2019. Man maa ngi dëkk Mbour, mais man foofu laay liggéeyee. Maa ngi tudd Cheikh Diong, maa ngi dëkk Mbour, maa ngi dëkk quartier Grand Mbour quoi. Bon, man moom Yàlla dafa dogal dëkk nekk naa Mbour. Jamono bu Moussa Seydina Ousmane Moussa wootee ndaje, day fekk day tombe ma feebar. Bii laa Moussa am sens daje, maanaam Seydina woote. Xam nga maa ngi dëkkoon Mbour, mais Yàlla def ma nekk frontière. Xam nga, Yàlla wërsëgal ma gudd fan ak wér ak wérale.
Yàlla boole ma ci ndaje bii nii, man ci sant Yàlla bu baax a baax. Voilà, ñun Seydina, Yàlla dafa def ñun xamuñu lan la. Waaw, wax dëgg Yàlla, man moom mënu ma la wax, man mënu ma la wax moom lan lii laa ko toppee. Man xaw ma, wallaay xaw ma. Barki alxuraan, xaw ma lan la. Dama kaa bëgg rek te Yàlla tax. Des fois su ma gisee nit xool Seydina Ousmane Sonko di ko bañ, man dama naan kii est-ce que wér na, dafa war a faju. Seydina ñun moom kese lañ topp. Voilà, loolu laa xam naa moom laa am lu ma la jàllale.
Nee na amul courant.
Non, wallaay amul. Loolu depuis ci weeru koor la, xam naa moom dafa fàtte, mais ci weeru koor la. Weeru koor, premier jour weeru koor, yaakaar naa xam deuxième jour weeru koor. Waaw, daaw, ah, weeru koor daaw. Voilà, man foofu la ma fekk. Man dama yore foofu benn tricycle, ma maa doon dimbale gars yi sax des fois di roote ji Kañaba, ah, di wàcc ba Kañaba, di ànd ak gars yi di dem rooti ak sama moto trois roues. Man moom laay liggéey ci àll bi. Man commerçant la, man damay jaay fugu jaay, jaaykat fugu jaay la. Marchand ambulant la. Voilà, foofu nag wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan état bi nañu dimbale, nañu dimbale foofu frontière boobu. Lu may dugal ci xaalis ak a bëri. Billaay wallaay, du question damay waxantu de, day dugal xaalis bu bëri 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 ci keesu état bi. Nañu dimbale waa Carrefour Linkeri ñu am courant ngir Yàlla ak Yonent bi. Loolu rek la ñuy sakku ci état bi ak ndox, surtout ndox mi nag na ñëw. Wallahi nañ non na ko, non da ko sawaay ngir Yàlla jàllale ko, dimbale ñu fi sabilillah ñu am courant ak ndox. Voilà, loolu lañ.
Voilà, mu nekk ba tey les réactions des patriotes ginnaaw boo xamee ne ñëw nañ ci meeting bu am solo bi tey. Ñu avancé, voilà, jéem a am également d'autres réactions jëm ci cette journée tellement tellement exceptionnelle. Ni ñu ko waxee rek, wàllu mobilisation depuis 8 heures amaana bari nañ fi. Ah, vraiment c'est le constat bi nga xam ne mën nañ ko def également nekk fi li nga xam. Alors foo leen jógee yéen? Grand Dakar, waa Grand Dakar a ngi nii. Alors depuis kañ ngeen egsi fii nii?
Sànq nii lañ fi yegg si.
Alors tey meeting bi 17 heures 18 heures la, ngeen ñëw 8 heures. La moo tax le choix la ngeen ñëw heure bi nii?
Ah, yow ni.